Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV yi. Mbokki ki ñu seet si, jàmbaar la, borom xam-xam la, kilifa la, waaye jàmbaar ju ragal Yàlla la. Bëri na garab yoo xamante ni mi ngi fi doon jógee Nigéria, muy garabu kàttan di garabu ngóora, moom mi moo ko fi daan andi. Mais tey daf ne ma li ma metti ci dëkk bi bëri na, li ma naqari ne ma fi réew mi toll, buñ ci gaawul jukk, dëkk bi ñëpp danañ faatu, dëkk bi ñëpp danañ dee. Gis ngeen rey fan ni mu bëree, gis ngeen ren ni mu bëree. Loolu lépp danañ ci dugg andi ci ay leeral. Borom xam-xam la te kilifa la gulu Yàlla may ci wàllu ñaan, muy koo xamante ni ku ragal Yàlla la, Sëriñ Ousmane Seck saayibul xalwa. Mbokk yi, dañuy bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi, ñu xuus leeral loo xamante ni yaakaar naa fekk leerul rek Sénégal du am jàmm. Sëriñ bi, kon ñu bàyyi la nga nuyoog askan wi, ñu soog a dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alhamdulilahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala lazina stafa wa ala alihi wa wala. Ngi sant Yàlla beneen yoon, di nuyu képp ku ñuy teewlu fii ak bitim réew ak fu mën a nekk, yaa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Sëñ bi, tey bëgg naa ñu seq waxtaan wu yaatu, bëgg naa ñu seq waxtaan woo xamante ni lu yéeme la. Tey bala maa dugg ak yow ci rey yi fi xew ci ginnaaw, bala maa dugg ak yow fi jamono toll, dafa am xeetu garab goo xamante ni daan dox ci kàttan, di dox ci ngóora. Sénégalais yëpp maase xam ne yow yaa ko daan jëli fa nga xamante ni moom mooy Nigéria di ko composé, muy garabu néew kàttan. Li nga ci faj ci ay nit bëri na. Tey garab googu laa bëggoon ñu dugg ci andi ci ay leeral, parce que gis naa ay nit yu ko piraté, taf ci seeni logo di ko joxe, te garab gi ren baak cosaan bi yow mii la sa jëmm ji.
Dëgg la, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla si loolu. Garab bi ñu ngi ko doon jëlee si ay réew yi fasantikoo, di ko indi, di ko baaxee ay nit ñu si doon gis seen bopp, di si jëriñu bu baax a baax a baax a baax. Waaye léegi dem na ba léegi law na, te ñun bañ ko doon def, dañ ko doon def ngir jaamu Yàlla yi ak coono yu nit ñi di daj si mbiri sëriñ. Loolu moo taxoon ñu indi ko, wax dëgg Yàlla. Waaye dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla defal ñu tawféex si mbooleem koo xamante ni tey mu ñuy seetaan tey si site bii nii, pour ñu mën si indi ay leeral, di wax garab yi lu ko tax a jóg, waaw.
Garab yi lan moo ko tax a jóg?
Waaw, garab yi nag lu ko tax a jóg day raxas feebar ak deret yi nekk sa yaram bi yëpp. Loolu moo ko tax a jóg. Kàttan gi nag daf see bokk rek, mais dañ koy jël boole si lim na kàttan gi moo ko tax a jóg. Fekk garab gi moom lépp lay faj, day raxas deret, looloo ko tax a jóg, ay bët yi métti ak tànk yi métti ak ndiggu yi métti. Ku nekk am dosage yoo ko war a jël, mais nag mu ngi indi ay effets yoo xamante ni tey mu ngi gaañ ñu bëri, ñu bëree ngi loru, comme ñi nga xam ne nit ñaa ngi siy loru si wàllu lasaraar tey. Nga xamante ni tey nit ñaa ngi leen di jox ay garab yoo xam ñi ngi koy sangu, ay xaatim yu damm yoo xam mu leen di tëj. Garab yi mu ngi koy def ay effet fu mu toll nii instant bi si dëkk bi yëpp, fu mu toll nii instant bi nii.
Tey jii wàllum néew kattan bokk na ci li nga xamante ni li koy def bëri na. Ñenn ñi ne nañ foowee sa bopp, ñenn ñi ne dañ koo judduwaale, ñenn ñi ne sëy bu bëri sax daf koy joxe. Tey néew kattan bëgg na nga xuus ci andi ci ay leeral yu am solo.
Waaw, néew kattan nag dara du ko joxe lu dul am ñoo xam daf leen di dab, am ñoo xam ne ñu ngi ko jëlee ci feebar, am ñoo xam ne nag ñu ngi ko jëlee ci stress, jàpp dañoo feebar fekk feebar dañoo stress rek. Te itam nit ki moom mooy dem ba bëgg lu ëpp rek. Xam nga, waaye néew kàttan moom boo fekkente ne bu la dab la moom lu neex a faj la, ndax am na si loo xamante ni gàllankoor yi yàgg da koy def si nit. Gàllankoor yi yàgg nag boo ko déggee mooy ku ñu yàgg gàllankoor day dem ba daf lay indil dele, dafay dem dafay indil stress boo xamante ni yow doo xam fu mu lay yóbbu daal.
Sëñ bi, tey bu ñu nee wàllum lasraar, nit ñi xam nañ ne am na loola ci Yàlla may. Sëñ Ousmane Seck, boo masaan dem ci fu mel ne Lagos wala fa nga xamante ni moom mooy ca Ghana, da nga gis ñu bëree bëree bëri di la rang di la seetloo. Li ëpp ci Sénégalais yi nekk ci diaspora bi jàpp nañ ne Yàlla daf laa may ci wàllum seet. Tey ndax mën ngaa dugg ci seet, xuus ci, andi ci ay leeral, surtout mbirum biddiw ak tabixa yi xew léegi, ñu naan nit ki suuf la ak xal la ak ngelaw la, gan seet moo gën a leer?
Am na nag ñu ko weddi, mais seet nag dafa am. Parce que listixaar moom ñëw na si jamono yonent bi. Boo bëggaan soxna da ngay dem xool ko ba xam seen biddiw yi. Su fekkee ne sa biddiw ndox la, kii biddiwum nekk safara, bu ñëwee def biddiw boobu baaxut, bu ñëwee dafay tëj. Mais sëriñ yu bëri nag xamuñ yooyu. Gis naa sax kuy weddi di wax si yu demee noonu, te li muy wax yëpp maîtriser wu ko. Mbiri sëriñ dafa nekk loo xam ne nit bala nga ko doon force nga jàng. Ñun nag duñ ay sëriñ, ay ñaankatu Yàlla lañ. Sëriñ mooy ko nopp si boppam. Te ñun ñii ku si demoon tey Touba wala Tivaouane, fu mu mën a doon, da ngay boo àggee da ngay sukk, ndax foofu la sa sëriñ nekk. Ndax foofu mooy sa wéeruwaay. Kon nag ñaari sëriñ mënuñoo bokk balk. Kon nag ñun nañuy wax ne ñun ay ñaankatu Yàlla lañ. Ñaan Yàlla nag, ki ñàkk moom mooy ñaan. Ku amut moom mooy ñaan pour que, waaye nag sangat bii def naa ko pour Ku amul ay millions na ñëw si man, loolu teguwul fenn, parce que yow da ngay ñaan rek. Su yàggee ne daf ñuy indil balaa nit laa jox xaalisam pour nga koy ñaanal wala mu lay gënaloo ay sarax, na la defal décharge. Ku dem ba tegal ay sart, na la defal décharge. Bu ñaan gi nangul, mu jox la sa xaalis. Parce que waaw, parce que ñaan moom moo demee noonu. Ñaan Yàlla moom moo demee noonu. Ñaan Yàlla nekkut ay waxi dof, ñëw di wax nit ñi luñ attanut. Non, non, di tëbëgg a dal, déedéet. Ñaan Yàlla lañ wax. Ñun ay taalibe lañ, dañuy ñaan Yàlla, parce que tey ba jàng Alxuraan jotee dem nañ jàngi. Dégg nga, ndax cat ak làmmiñ gis naa ko koy weddi. Képp koo xam yaa ngi koy weddi, wa in yaakaar la moo tax mu wàcc. Ah, léegi fi mu toll nii saa bi ku si dem ba jaaxle wala dem ba sa pexe jeex, da ngay dem dugg si yoo xamante ni tey waroo see dugg. Dégg nga, nit loo xamut da nga koy laaj. Tey bëri na si ñi bëri ñoo xam ne dañuy dem di seetloo ay nit, ñi leen seetal ñu joxe ay résultats. Waaw, bëri na. Bëri na si sëriñ si, bëri na. Bëri na si ñoo xam ne du ma wax sax ay sëriñ, parce que duñ ay sëriñ, ñun ñëpp ay ñaankat Yàlla lañ, te Yàlla la ñuy ñaan. Dégg nga, te Alquran lépp si la nekk. Alquran bàyyiwul dara. Dégg nga, te lépp loo soxla boo ko laajee Alquran mu jox la ko. Kon ñun nañ dem li fi mag ñi bàyyi woon. Parce que tey ñun tey lii ñuy liggéey tey, mag ñi ñoo ko rafetal moom rafet, sell ko, sellal ko mu sell, bàyyee ñu ko. Kon ñun waruñ koo ñaawal di si wax ay waxi dof. Waaw.
Tey jii Alxuraan googu nga tudd fa laay andee ñaari question, lu mel ne sóoratu Waaqi'a ak lu mel ne li nga xamante ni mooy Alam Nasara. Tey jii ñaari aay yooyu, lan nga jàpp ne tey jii mën nga ko cee def, taal ci am réew, toj ci am réew, bokk na ci li nga xamante ni mooy wàllum wërsëg?
Alxuraan Yàlla def ne lépp a ngi ci biir. Feebar yiñ mën a faj ak yiñ mënta faj, lépp boo xoolee mu ngi ci Alxuraan. Am na tey nga dem nga feebar tey, dem ci médecin tey, mun na la gisuñ feebar bi. Loolu feebar seytaane la. Dégg nga, yooyu yëpp am na ay aay yoo xamante ni daf koy dindi. Waaye nag da ngay dem ci wàllu càngat. Dégg nga, parce que am na nit ñoo xamante ni tey seen biddiw dafay lëndëm, dafay ñuul. Soo leen seetalee sax du leen gis. Force ñu def sarax. Ndax bis yonent bi am na koo xam ne dafa jaaxle woon, ñëw ci moom. Yaramam laaj sarax, mu gént ay yoon sarax, mu ñëw ci yonent bi. Ba mu ñëwee, yonent bi ne ko: demal nga génn sarax bi nii nga saraxe ko. Mu dem gis na koñ bu mu dëkk moo fa dina pauvre. Mu ñëwaat si yonent bi, yonent bi ne ko: yéene ko nga saraxe ko sa bopp. Yooyu nag yi bëri boo ko xamul nag mënoo faj mu da wala mënoo jànkuwante soxlaay jaam yi pour mën leen dimbale. Parce que sarax dafa am, sarax dafa bëri façon. Dégg nga, sarax dafa bëri façon. Waaw, tañ bàyyi tamit waxi dof yi ñuy wax te xam ne ay nit ñoo ñuy seetaan, dañoo am ay nawle, am ay waajur, am ay doom. Dégg nga, nit na nga rafetal li nga war a am, kenn mënu la koo xañ. Yàlla nee na li ma yow jaam bi li nga war a am, bu àdduna bi yëpp daje woon tey pour xañ la ko tey, mënoo wax a wax a wax a ba jot si, waaye lu ma la xañ kenn mënu la koo jox. Loolu tamit ñiy bàyyi xel si demee noonu.
Sëñ bi, dégg naa ku ñeme dugg xalwa nga, ku ñeme kurus nga, waaye ku ñeme fatu nga. Loolu tamit bokk na ci li nit ñi di jàmbat lu bëree bëree bëri ci yow.
Loolu mooy maye lépp. Loolu nag moom mooy taalibe. Taalibe loolu lay jàng. Taalibe da nga xam turi Yàlla, xam turi. Dégg nga? Xam turi, xam li ngay def. Waaye nekk di wax di wax di wax bu guddi jotee ngeen ñi nekk si live yi. D'accord naa live sax, ndax ku mën a seet bu la neexee nga dem fu la neex nga def sa publicité, nga def sa kii. Waaye semaine bi yëpp wala weer bi yëpp nga nekk si kii bi, kañ ngay ñaan, kañ ngay ñaan, kañ ngay jaamu Yàlla, kañ la nit ñi seen aajo di faju? Yooyu tamit dañ cee war a wax. D'accord naa benn yoon sax, ñaari yoon, waaye yow heure yi nga xamante ni si la Yàlla di nangu ñaan, ah, heure yooyu noonu yaa ngi si kii bi. Soo xëyee wax ak nit ki ne ko lii ak lii ak lii, kooku war naa xoolaat yow ban façon sëriñ nga. Dégg nga, sëriñ dafa am, mais ñun du ay ñaankatu Yàlla lañ. Sëriñ fa am benn dimension booy toll boo xamante ni du laaj sax yow sa jëm bopp dañ lay ràññee xam yaay kan. Dégg nga, parce que lu ëpp solo moom mooy résultat rek. Da ngay ñaan Yàlla, Yàlla di la dimbale nga am ay résultat si jaamu Yàlla yi. Ndax Yàlla loolu la ñu fi indee. Dégg nga.
Sëñ Ousmane, tey nee naa la jigéen ñu bëri ñi ngi ci kër yi di sëy, mais jubóowuñu ak seeni jëkkër. Bokk na ci goro yi, am na goro yu sikk nag, goro yoo xamante ni dañuy bundu xataal ñi leen Yàlla booleel, ba tax na ñoom duñu xàpp ci seen kër. Tey su ma laa jëkkër ak jabar, ban xeetu noob moo gën a garaaw ci boole leen ba goro ak njëkk du mën ci ñoom dara?
Waaw, noom nag dafa am. Dafa am ñoo xam ne nag boo leen noobee du jàpp. Mu ngi si ko góor. Am ñoo xamante ni dañoo amoon ay tuur yi yàgg. Yoo xam ne lépp loo liggéey dañoo am àndaale boo xamante ni dag leen liggéey, waaye dag mën nga leen gàllankoor, waaye doo leen jàpp. Goro nag jàpp naa ne lu mu bon bon war ngaa mën a dëkk ak moom, ndax yow dañ laa yóbbu ne la pour nga muñ. Boo muñee nag bis dana ñëw da nga ree. Dégg nga? Waaye wàllu noo moom Yàlla may nañu si ay côté yu bëri, façon yu bëree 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 bëri bëri yoo xamante ni bala ñu laa def noonu leen raxas sa yaram ba mu set, ba yow am na yu bëri yoo xam ne sax dootoo amati jotam, ba li nga bëgg yow sa sëy da nga ko am.
Waaw, te du laaj sax ngay def naka su dul noonu.
Te jigéen gu am problème mu am jëkkër, fan nga mën a jaar ba dimbali ko ba ñu takku ko mu dégg heureuse ménage?
Incha Allah, bu neexee Yàlla, képp koo xamante ni bëgg nga jëkkër, boo jokkoo ak ñun, am nañ fuddan boo xamante ni suñ la ko joxee, benn saafara soo xam ne la ko joxee nga boole ko fuddan bu fekk rab bala moo ràpp sa loxo yi, yow nga dégg alxayri. Wallahi laazim, lu wér la, secret bu wér boo xamante ni fuddan ci lañ koy def.
Waaw.
Boo ko defee sa loxo yi, ah, bala moo ràpp yow nga dégg alxayri.
La ilaha illallah. Bala moo ràpp.
Bala moo ràpp nga dégg alxayri.
Mais sëñ bi, lu bëree bëri ñàkk sëy, lan moo koy waral?
Ñàkk sëy si jigéen, àndaale moo koy waral ak rab.
La ilaha illallah.
Da koy waral. Waaw, da koy waral. Te tamit nañuy moytu ndox yi ñu tuur si yoon yi, ñu di ko dëgg, day tilimal yaram, day indi ay gàllankoor, day indi ay jafe-jafe. Waaw, waaye nag loolu yëpp boo gisee lu koy waral moo ne fu mu toll nii bi ñaan kër yëpp tey koo si gis mu ngi rappi rappi di dof doflu si kaw nit ñi. Dégg nga, di wane na yaa xam lii wala lii yaa ci toog. Te loolu yëpp amul solo. Lu am solo moom mooy nit ki su la óoloo ba ñëw ba di la ñaandoo, yow na nga si waslu àq. Waaye sañoo teg kenn benn condition ndax yow da ngay ñaan. Waaw, ku ñàkk nag mooy ñaan. Kuy ñaan nag ak kuy ñaandoo, kooku ay mbiram yëpp da ko wékk si Yàlla rek. Waaw, na ko wékk si Yàlla rek. Soo ko defee rek Yàlla mën na laa def tawfeex.
Sëñ Ousmane, boo gisee dëkk bi jamono ji rey yi ni mu bëree, xool nit ba mu neex la nga rendi ko, xool nit ba mu neex la nga xaañ ko, li xew Sénégal doy na waar. Nit ñi lan moo leen dal? Ak ku bëgg a mucc ci rey yeeg yu ñaaw yi, lan moo la mën a musal ci kaaraange?
Waaw, nit ñi dañuy xabtalu. Damay wax ne nit, doomi aadama, waroo génne sax sa kër te laaloo saafara taxsin woo. Jamono yi ñu toll nii, képp ki génn war ngaa taxsinu, war ngaa am taxsin, ndax taxsin dafa baax. Taxsin képp ku ko def, képp koo xam ne defoo ko ba génn loru si biti, yaa rey sa bopp. Waaye taxsin nag am ñu ko man. Wax naa la ne la gis naa ko taalal xaatim bu rëy. Xaatim ba ma ko xoolee yëpp dafa bëri ay damm, ay xataa kese la.
Xaatim.
Xataa kese la boo xam ne képp ko sangoo, boo xasee tëju moom, yaakaar naa foo mën a dem door jéegu. Yooyu nañ ci di bàyyi xel. Tey ñi bëri tey yàqul nañ ci côté boobu noonu tey. Ci côté boo xamante ni tey am na ñoo xamante ni tey boo leen bindaloon seen tur tey xamuñ ko. Te nee nañ ay sëriñ lañ, ñi ngi toog di wax lu leen neex. Te loolu du yoon, wax dëgg Yàlla.
La ilaha illallah. Mais ba tey xaatim bu damm, nan la ko sëriñ mën a xàmmee?
Waaw, loolu moom ñun ñoo koy xam. Loolu képp ku jaar ci daara wala nga nekk nitu daara di nga xam xaatim bu damm. Boo gisee xaatim damm da ko xam, mais nekkul ñëpp koy xam. Ñàkk koo xam moo tax mu tàllal ko. Ñàkk a xam lu ñu ko bindal moom moo tax mu tàllal ko. Waaye su xamoon lu nekk ci biir xaatim bi ak xaatim bi lu ko tax a jóg, du sax lim si doon wax. Xaatim boobu mu tàllal, lim si doon wax bokkut ak sax li tax a jóg xaatim bi. Wallahi la azim.
Waaw sëñ bi, tey nit ñi nekk bitim réew, xale yi bëgg nañoo ñibbisi, am nañ jom, mais këyit moom moo jafe. Ban secret moo gën a gaaw ci wàllum këyit?
Loolu moom yaakaar naa bii mooy sama ñaareelu émission, parce que émission bu ma njëkk a def si écran maa ngi ko defoon si waa ju toroxloon Alxuraan di mbubboo sëñ Touba. Boobu laa mos a def, te bii mooy ñaareel bi. Te li tax ma def ko mooy ne nit ki soo amee ay garab, force donc publicité da pour nit ñi xam la, pour nga xam yaay kan, pour nga xam yow tamit sa liggéey tamit ak ni nga ci sonnee. Force tamit nga génn def say publicité, parce que loolu mooy lu war. Waaye comme mbiri kayit am nañ ci secret bu wér boo xam ne dañ koy liggéey si, dañ koy liggéeyal nit. Képp ku jokkoo ñun da nga bu Yàlla defee nga war a am kayit, di nga ko am bu neexee Yàlla, incha Allah, bu neexee Yàlla. Su doo ko déposé ba mu nekk si yoon nga ooñu wala avant nga koy déposé sax moo gën. Boo ñu ko waxee, incha Allah dañ la jox loo xam ne boo ko déposé, incha Allah di nga am kayit bi isnillah.
Sëñ bi, wërsëg lan moo ci gën a gaaw?
Wërsëg, nit ñi cat rek moo leen baare. Cat ak gàllankoor, dégg nga, rek moo leen ba am ñoo xam dañoo yàkkamti seen wërsëg. Waaw, yàkkamti si wërsëg nag dana la dugal si loo xamante ni daf lay yàq lu bari. Mais cat, képp koo xamante ni wàññeeku na si yow, ah, wallahi laasim, Yàlla mën na laa dimbale ngay jot sa wërsëg nu mu waree. Te tamit nit ñi nañuy faral di saraxe, surtout jamono yi ñuy toll nii. Nit ñi nañ sang seen yaram yi, di taxsinu, di sangu, dégg nga, di saraxe lu bari. Suñ ko defee mën nañoo mucc, parce que tey fu mu toll saa bi nii gàllaaju ñu léegi rey yi dafa bëri. Ku warta rey nga reyloo ko. Koo xam ne raw xaanam rabam bëggul rey nga reyloo ko. Billaahi wal kitaabi, bu loroo ak mu umu wala lépp lu ko mën a dal rek, wala mu génn ñu dal ko bal fetal, yaa ko rey. Yooyu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax si nit ñi, dégg nga.
Sëñ Ousmane, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Tooyee li may tàggatooyee moom mooy di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ne ñun ay jaamu xeebu lañ. Dégg nga, ay jaamu xeebu lañ, amuñ lu dul ñaan. Ngandaayal ñaan nag, ngandaayal jullit nag moom mooy ñaan. Jullit amul lu dul ñaan.
Dénk sa bopp Yàlla, gëm Yàlla, di wax dëgg, bàyyi fen, dégg nga? Waaw, yooyu lu man loolu laay dénk ñëpp, di ko dénk sama bopp. Di wax ne ñun nag duñ ay sëriñ, encore une fois, ay ñaankatu Yàlla lañ. Loolu moo doon a wóor nekk sëriñ. Waaw, ñun ay ñaankatu Yàlla lañ, loolu laay dénk ñëpp. Képp koo xamante ni yaa ngi dem si moom mu lay garanti, daf lay nax. Dégg nga? Képp koo dem si moom mu lay wax lu mu mënut, mu di xaacu def yi kenn xamut, kooku daf lay nax rek. Waaw, ñun Yàlla lañ yaakaar, Yàlla lañ am ak suñu mag ñu baax ñi nekk si réew mi fii nii. Nga xamante ni tey seen jeexantel tey moo doon tey réew mi nekk si jàmm, ba ku bëgg jàmm ñu ut si ko fii nii. Waaye du ay affaires yi dof dof la yi kenn xamut. Loolu daal laay dénk ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aïcha, dégg ngeen waxtaan wi ni mu amee njariñ, dégg ngeen waxtaan ni mu amee solo. Serigne Ousmane Seck Sahibul Xalwa la ñu fekk si woon, doon seq ak moom waxtaan wu yaatu. Dugg nañ ci li xew ci dëkk bi, bokk na ci rey, bokk na ci waxante lu ñaaw, bokk na ci defante. Sénégal dëkk teraanga la ñu ko xamee woon, mais Sénégal gii dëkk fi léegi erreur la. Li ko waral mooy samba boy yi ak règlement de compte yi. Gis ngeen dëkk bi jamono jii, xarit ak xarit wala ñu bokk fu ñuy liggéeyee ñooy am problème, kenn ki xool moromam jël ko ku wala kenn ki xool moromam daal di koy rendi. Yaakaar naa kon kaaraange am na solo, ñaan lu am na solo, waaye mbokk yi, sarax tamit lu baax la ci doomu aadama. Ay co numéro téléphone sëñ Ousmane mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajey Muhammad Rasulullah.